Assane mii nga xamante ne moom la ñu feggoon rek ci biir jotaay bi. Serigne Assane, des lay kon daal di bàyyi rek, ndax mën nga ñoo nettali sa maanaam jaar-jaar ba ni nga xamante ne nii ci nga doon demee ci gaal gi.
Waaw, dëgg la. Dama gaal yi moom, bala maa sori, naa xool bu gaal bay métti na lool.
Ndeysaan.
Ba foog ab Métit weesu na ko lool.
weesu na ko. Est-ce que.
Mais nag dama jàpp ne lu métti tamit ci góor lay dal.
Dëgg la.
Am na loo xam ne xëy na mbokk taalibe bi nii waxtaan naa ci ak moom. Du waxi télé.
Dëgg la.
Mais danga ko dund. Yow président, yow mi nga xam ne yow yaa ko dund, yow rek lay touché ba nga xam ne.
Dëgg la.
Daanaka suy dugg tamit ci gaal yi, lu métti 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 méttituwaay bi tamit doo ko yëg.
Doo ko yëg.
Wala tamit da ngay jàpp ne rek su ma nekkee nattu boo xam ne damaa war a des ci ndox mi, jën yi nekk seen wërsëg tamit, da ngay jàpp ne rek na jën yi na ma jën yi lekk wala man toll naa foo xam ne jën lekk ma ak sax lekk ma laa yemale.
Est-ce que.
Barke Seexul Xadiim, maa bi toll naa foo xam ne jën lekk ma ak sax lekk ma laa yemale.
Est-ce que sëñ Assane
Da ngay dund loo xam ne mënoo ko wax ci télé.
Sëñ Assane, ndax mën nañoo xam année bi nga xamante ne de mësoon nga ko tenté daal di dem? Ak ñaata yoon nga mës a tenté dem?
2006, yaakaar naa ñetti yoon. Ñeenti yoon sax, astafurlah.
Ñeenti yoon.
Am na ci boo xam ne yàggul dara. Mais ak comme que instant bi dañoo toll ci di déglu gars yi, di yëglu gars yi yooyu noonu.
Est-ce que.
Benn bi moom yàggul dara.
Ah.
Yàggul dara te tànn na ñetti yoon.
Ndax mën nañoo xam tamit cause yi nga xamante ne moom moo waraloon ba nga mën a bàyyi sam réew daal di jël sa bakkan tayle ko ngir dugg ci biir gaal yi, waxuma laa benn yoon waaye nag ñeenti yoon?
Am na ci loo xam ne problème famille la. Mënu ko wax ci télé.
Ndeysaan.
Yoo xam nga ko Muxtaar.
Ndeysaan.
Am na ci loo xam ne problème famille la, mënu ko wax. Am na ci loo xam ne tamit yëg-yëg doomu aadama bi la fi ngay toll ci àdduna.
Dëgg la. La pression sociale. moo ci joué.
Waaw, fi ngay toll ci àdduna moom mooy dem ba poussé la ngay def loo xam ne donte sax doo ko bëgg. Parce que da ngay dem ba toll foo xam ne da ngay yemale dund ak dee. Métti. Nag ba Casamance nga xam ne dañu war a jël foofu noonu gaal. Kër gi ñu daloon ñu fekk foofu benn ay presque mat na ay 125 wala 170 personnes. Dañu doon ñu doonee loolu ñu daal di dikk. Man ci ñi mujj ñëw ci laa bokk, parce que man dama jaay woon Tëngéej, man cordonnier laay liggéey, ay daal ay daal laay liggéey.
Ah, macha Allah.
Bi ma demee jaay Tëngéej ci laa déggante ak samay xarit. Ñu ne ma booy, ñun ñu ngi Jurbel rek, dañoo bëgg a dugg. Ma ne ko dugg fan? Ma ne dañu bëgg a waaye ma maa ngi ñu ngi Jurbel. Man ngeen di Jurbel, Jurbel? Mu ne waaw. Ma ne ko kañ ngeen dem? Mu ne ma tey ci guddi. Ma ne ko taxawal, alhamdulilah, kon ginnaaw noonu la demee, man maa ngi encaissé sama xaalis. Ma profité sama client yi ne leen daa am dama am xew bu may def, fay leen moomu gaaw, ñu fay mu gaaw, ma takk après dem jaay.
Fay boobu ñaata la, prix bi ngeen fay?
Premier fay bi ñu ngi fay 700 000.
700 000 francs CFA.
Waaw.
Deuxième bi ñaata ngeen fay?
600.
600 000.
Waaw.
Troisième bi ñaata nga fay? 400. Ba ci quatrième bi nag dafay ñaata?
Bu bëriwul, 200 000 la.
200 000.
Sama moto laa tay woon, moto baa ngi suuf laa tay woon pour dem. Waaye nag bu Elinkine bi moom benn moom. Bu Elinkine bi.
Mooy Casamance bi.
Mooy Casamance bi, ñaari Casamance ñaari Casamance la.
Booboo metti Ñaar yëpp.
Benn bi Yaraax.
Troisième bi fan la? Moo nekk Yaraax.
Moo nekk Yaraax.
Quatrième bi fan la woon? Mbour.
Mbuur la doon, waaw, Mbuur la doon.
Est-ce que.
Boobu Mbuur la doon.
Ndax mën na noo xam jafe-jafe yi nga xamante ne da ngeen koo dund rek bi nga xamante ne yéen a ngi woon ci yoon bi di dem?
Jafe-jafe yi Casamance la tàmbalee.
Ndeysaan.
Parce que Casamance bi wàcc tak, parce que ñun ci ñuy ñëw ci lañ bokk. Bi ma dikkee Casamance tak la fekk benn paa bu màggat sax bi jaaw teg ay kanet sàngaram di naan.
Est-ce que.
Ma ne comment, li lan la? Ñu ne ma booy, bàyyi wax ji parce que yow da ngaa bëri wax quoi. Ma ne leen non non, kii ñu xam man xam nga ni. Ñu dikk war a dem Casamance, war a dem ci ay gaal, ñu toog ñun di def lii, kii fan la jëm? Ñu ne ñu kii yéene bokk gaal daa fay, da ngeen a fay. Ma ne waaw, kii du bokk gaal parce que maa ngi sentir sama yaram muy am lu muy yëg daal, xaw ma nag lan la doon nag. Yaram bi muy yëg loo xam ne daal bokkul ci man daal. Ma ne kii du ñu bokk gaal. Li may wax ne nag am na ay témoins yoo xam ne ñu ngi nekk Médina, Dakar fa laa nekk Médina, fii 15 angle laay liggéey. Am na ñoo xam ne ñoo bokkoon benn gaal, ñu ko war nañu mat ay 25 personnes. Ma yëngal foofu noonu, ñu ne ma bàyyi wax ji wala yow su fekkee ne ñàkk a dem moom Yow lay doon, waaye paa bi daa fay, da ngaa fay. Ne leen ko affaire baax na. Après ñu bi ñu embarqué, ñu embarqué bokk gaal, mais bi ñu demee nag lu dugg nag ci waaxu Espagne bi, nga xam ne ñu ngi seen lamp yi nii, mu des ay 9 kilomètres, ci la paa bi commencé yëngal gaal bi nag. Yor ay butéel yu mu sotti ci géej gis ko gars yi nii, capitaine yi commencé di xeex. Après ñu commencé di xeex, après paa bi commencé moom di indi ay melokaan yoo xam ne xamuñu ko.
Xamoo leen ko. Laataa foofu sax nag, Serigne Assane, ndax mën na noo xam jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ko doon dund ci biir gaal gi, moo xam ngeen xiif, ngeen bëgg a lekk wala ngeen soxlawoo lenn, te lépp rek yéen a ngi ci foo xamante ne menn ndox kese moom moo leen wër?
Gaal moom bango la. Ci gàttal, amul kersa. Soo bëggee dem cabine, butéel lañuy dagg.
Est-ce que
Yéen ñëpp ci ngeen def, soo paree lay nga ci ndox mi tegaat ci boppu gaal.
Sànni ko ci fan, géej gi?
Non, ci géej ngay sànni cabine bi, ngay soo defee ndox mi nii rek, soo yëngalee rek mu wàcc, nga jëlaat bi teg, ku soxlawaat tamit foo lay cabine. Mais da ngeen dem ba toll niveau boo xam ne ni cabine mu dootu am, parce que mystique bi moo leen di seer. Man ñëw naa fii, bi ñu jógee ci gaal yi, bu dikkee fii, feebar naa feebar boo xam ne sama biir bi yor na ay donj yoo xam ne ay dañ ko doon pompe sax pour mu faj. Mais nag jafe-jafe gaal gi moom foo ko àpp passé na ko. Ci métit, ci métit laa wax de. Day gis ko xam day wàccu ba mu mënut a wàcc. Ñu bëri ñu faatu, neer moo leen rey.
Neer.
Wàccu, waaw. Wàccu bi parce que da ngay wàccu ba sa butit yi su amatul dara, amul ndox, amul lekk, amul dara, day yéeg. Su yéegee dafay baax.
Yenn saa yi ngay dégg ñenn ñu naan ñoom dañ ci ñoom jommi wala gis ci lenn loo xamante ne da leen doon yéem, ndax yow gis nga ci lenn loo xam ne dalaa yéem?
Suñu gaal moo gën a garaaw. Ci gaal bu ma sa dem, bu ma sa dem ci Sénégal te ma dégg ko, suñu gaal ci gën a garaaw. Parce que ci la suñu gaal, ci la paa bi nekkoon ne dañ ko fay 25 millions pour mu daane gaal, parce que ay mbokk dañ soxla yàpp. Ay mbokki sooseem ñoo ko yeew, ñoo wax ne paa bi ñu commencé wax, après ñu commencé ñoom di jat seen i jat, génn seen i galaaj ak yooyu, commencé def seen i débat déeb ak ñi nga xam ne ñoo ko doon gaal gi, capitaine yi, ñu commencé def seen i débat déeb ba paa bi commencé nag di wax nag ne dañ ko fay 25 millions pour mu daane gaal gi. Ay mbokkam ñoo soxla yàpp pour mu daane gaal gi, te ay mbokki sooseem ñoo ne si gaal gi, ñoo ne kii su génnee gaal, gaal gi di.
Gaal gi di. Xam naa da ngay rek tegani foofu rek sa loxo, Serigne Assane. Léegi rek ma daal di dellu si waat ci yow, incha Allah, ñu daal di wéyale rek waxtaan bi. Bu ko defee dañuy ànd ak rek waa ci jëliwaat une page publicitaire, dellu si waat léegi si biir jotaay bi.
كل العباد إلهي مادي بلا جلاء.
Tey jii nag ñu am yéene pour waxtaan ak ñu yéen lenn ci yi nga xam ni macha Allah ñu bëri xamee nañu ko, muy jaaro yi nga xamante ni dafa baax pour cat, dafa baax pour làmmiñ, day ubbi wërsëg, xaalis mën a ñëw bu baax, tey toog ci loxo. Jaaro bu bële bii moom mooy def loolu, dafa ànd ak ay ñaan. Lépp luy def def bu bon rek, bu la ko nit defoon sax day dal fii, waaye day dellu ci ki ko def, macha Allah. Jaaro bi am na itam bu rouge pour stabilité ci seen wàllu sëy. Am na ñoo xamante ni amaguñu jëkkër, Yàlla dimbali leen ñu sëy ak ka ñu bëgg. Am na góor ñi nga xamante ni dañuy bëgg am soxna, waaye lu ñu dajale pour takk soxna rek day yàq, wala boog mënuñu am dara pour takk soxna, mel na rab moo leen topp wala seytaane moo leen topp, wala ka ñu bëgg sax kooku xoolu leen. Jaaro bi nag du jaaro kese, ndax dafa am lu mu àndal ay ñaan. Bain mystique bi ngeen gis nekk ci papier alu mooy ànd ak jaaro bi. Lépp lu ñu xam ci alxuraan ak xasaaytu Sëñ Tuubaa moo nekk ci biir.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Ñun la waa Univers Bio. Tey nag dañ leen a indiloon suñu produit bi ñuy wax mauvaise haleine, ndax mauvaise haleine dafa yaatu. Am na ñoo xamante ne day génnee ci seen biir, am na ñoo xamante ne day génnee seen put, am ñoo xamante ne day génnee seen gémmiñ. Pour ñi nga xamante ne seen gémmiñ rek la nekk nag, bii moom moo koy traité. Bii nag lii ma tee nii moom moo koy faj ci put bi ak ci estomac bi, ndax mauvaise haleine dafa yaatu comme ni ma leen ko waxee. Lii dañ leen koy mayaale ndax day fajaale rab ak jinne ak ngelaw seytaane. Ñenn ñi ngelaw seytaane moo leen koy, ñenn ñi rab. Lii nag moom dañ leen koy mayaale. Waa ñun waa Univers Bio, ku soxla sunu numéro nag dangay def 77 160 93 93. Sama mbokk yi dëkk Touba te soxla woon produit mauvaise haleine bi, numéro téléphone bi nag mooy 76 283 98 69. Touba Jannatul Maxwa, ci wetu hôpitalu Matlabul Fawzeyni.
Tey jii nag ñu fas yéene waxtaanee lenn ci li nga xamante ni lu sonal askan wi la, muy feebaru hépatite B. Ñu bari ci askan bi loolu daf leen sonal lool, rawatina nag ñi nga xamante ni dañuy nekk jigéenu wérul, dem di may deret, ñu wax leen dañu am hépatite B, ak ñi nga xamante ni sax dañuy faral def analyse. Bu leen ci am benn jaaxle, wàllu hépatite B dañ koy faj fii ci Dakar, Géejawaay, arrêt Dubalès, kër Serigne Lamine Bara Fall. Hépatite B boobu nag, ñi nga xamante ni seen faj moo gën a gaaw te gën a am jàppandal mooy ñu nekk ay porteurs sains.
Porteur sain nag, boo leen ko déggee, mooy ñi feebar bi nekk seen yaram mais dañ leen wax ni day nelaw, réagiragul. Danañ leen ci conseiller, jàppale leen ci, wax leen yan garab ngeen war a jël ak yan lekk ngeen war a moytu, incha Allahu rabbi. Feebar bi muy feebaru hépatite B, balaa chronique wala muy dem ci phase aiguë bi, jàpp leen ni mën nañ leen ci jàppale bu baax. Information bépp bu ngeen ci soxla, mën ngeen ñu woo ci numéro bi di 77 169 45 45. Foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, dinañ la ci mën a jàppale ba loolu nekk luy dañ, incha Allah. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup ci seen rubrique info santé, Serigne Lamine Bara Fall. Cabinet Serigne Lamine Bara Fall dimbale surtout sama mbokku góor ñi, wàllu doole bi, wàllu ngóora, wàllu kàttan ak wàllu sëy, pour lu yokk guddaay bi, yaatuwaay bi, rëyaayam ak dëgëraay bi. Muy ñetti pomade yi ñoo koy def. En même temps dañ leen di mayaale ay garab pour faiblesse sexuelle, may la pour éjaculation précoce ci kàttan Yàlla. Kon képp ku bëgg jokkoo ak ñun, mën nga ñu woo bu jokkoo ak ñun ci jafe-jafe yi nga am ci sa wàllu doole, wàllu ngóora, wàllu kàttan, wàllu sëy. Danañ la si jàppale ba lépp taw féexe. Te livraison yi à domicile, c'est possible gratuitement foo nekk ci Dakar, incha Allahu rabbi. Ñu xefe ni ñu ci dimbalee ci baaxu Yàlla, ci màggu Yonent beeg aminu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, merci.
Jërë ngeen jëf waa Univers Bio, jaajëfal nañ leen rek bu baax a baax, macha Allah. Waaye it waa Masalik Café, kenn du leen rek fàtte benn yoon ci seen rek fidélité, daal di ànd ak ñun rek, macha Allah. Di dellu rek di rafetluwaat bu baax a baax dellu siwaat gi ñu dellu siwaat ci biir jotaay bi ngir rek daal di mën a wéyale sunu waxtaan bi nga xamante ne rek moom la ñuy waxtaanee, mu di les conséquences de l'immigration rek clandestine. Bu ko defee rek, Serigne Assane, dama lay bàyyi rek nga daal di wéyale foofee rek ma la daggee woon, macha Allah.
Waaw, dund gi dund ci gaal gi ak paa boobu noonu, biñ dikkee sax ñun dañu doon toppatoowaat, mais suñu toppataawutoon, suñu fekkoon toppatoowuñ ñu moom, ñun dem nañ bu yàgg. Mais nag taxutoon ma bàyyi nag moom.
Est-ce que
Ba nii may wax ak yow nii, Yàlla xam na ne su fekkoon Sëñ Muntaxa waxul,
Ndeysaan.
Barke Seexul Xadim, damay demaat.
Est-ce que ndokk ba nga xamante ne rek kon.
Mais nag ay murit lañu.
Macha Allah.
Rawatina nag ñu nekk taalib Sëñ Muntaxa. Waaye jafe-jafe gaal gi métti na, waaye li ñuy dund fi tamit moo gën a métti. Te ñuy gis suñuy mbokki taalibe bi tamit ñuy dem. Wax dëgg Yàlla, si man sitawuma kenn, mais ñu ngi dem Europe di ñëw def loo xam ne ñun ñu nekk fii dañuy dund ba faatu, parce que mën naa ne duñ ko def, parce que am na fi nag ñoo fi ñoo xam ñoo njëkk ci métier mi ñuy liggéey. Te kenn ku ci nekk ba nga màggatee da ngaa dellu ca tool ya, ñi dellu ca leneen, ca yeneen métier, ñii dem ca garam place ya di toog di dam yee, ñii di yoote, ñii mënatuñoo liggéey, dañuy ñaan ay 100 francs ki 200, te ñun ñaanuñu Yàlla lool. Ñoo ñaan Yàlla nag am na métier moo xam ne moom lañuy liggéey te mën nañ ko lool.
Waaye sëñ Assane, est-ce que tamit wërsëg Yàlla suñu borom jotu cee noppi?
Waaw, xam nga Yàlla suñu borom moom daa noppi ba mu waxee ne soo rombee ay milliards rafetal njort ne mën naa am lu ko. Kon Yàlla foofu noonu xanaa moom dafa ah bismillah.
Ah, keebal la.
Ba Yàlla ne soo rombee ay millions wala nga romb kër gu rafet, rafetal njort ne mën naa am lu ëpp lii. Damaa rafet njort ne su ma demee Europe damay liggéey ay milliards ñoo investir fii ma dëkk.
Waaye tey jii nii rek, Serigne Assane, par rapport ak yow métier bi nga xamante ne nii ne yaa ngi ci, ndax xalaatoo ne tey jii bu fekkoon dañoo ñëw investir la, ndax mënuloo cee am loo xamante ne moo lay gënal sax ngay génn réew mi di dem ca beneen réew?
Barkeb Sëriñ Muntaxa mi su ko jébbalu. Su bonne volonté ñëwee tey jii nii, investir ma, ma créer ay emploi yoo xam ne kenn dootu dugg ci ndox mi.
Macha Allah, kon daal xel bi ak xam-xam bi moo ngi fi.
Bu bëri sax. Bu bëri lool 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 lool. Mais nag mënoo nekk fii nag di dund dund boo xam ne gis nga ñi fi dund ba màggat, nga gis fi mujje, nga ñaan Yàlla nag di dox yoonoo nag. Parce que soo àggee comme ni ñee tamit fan nekk fa ngay nekk di. Léegi su loolu amul nag, nga xool ay nit, ay bonne volonté yoo xam ne moo ku mën a doon. Suñ président woo bonne volonté bu mën a doon. Soo dikkee, ñun soxlawuñu xaalis. Nga yëkkati ko jox ñu. Dañu soxla nga teg ñu ci li nga métier mi liggéey tey. Est-ce que yow mii nii wala yow mii nii nga xam ne man ngeen a ku soloon jeeseer bi dàq ci àdduna, soo génnee def tànku neen, ñu ne dab leen ko, dof na.
Cordonnier. Dof na, dëgg la.
Force mu sol ay dàll.
Force mu soli daal, dëgg.
Soo solee ay dàll yu rafet te solo tamit yére, ñu ne dab leen ko, dof na.
Dof na.
Kon ñaar yi nii àdduna ñoo fi gën a dox.
Dëgg la, tailleur, cordonnier.
Tailleur ak cordonnier.
Jar na ñu jox leen cër bu baax.
Suñ mbokki ñi nga xam ne nag man damay liggéey ay dàll, suñ mbokki chinois yi ñëw, billaahi wal kitaabi, ñëw di ànd ak ay sénégalais di ko copier.
Dëgg la.
Di yónni Sénégalais bi mu ñëw jënd sama dàll, yóbbu leen ko, ñu copier ko, wàcc ci ay conteneur.
Dëgg la, bëri na fi lool.
Yow am na lu ma la envoyé ci photo yi, ci photo.
Macha Allah.
Soo ku ma envoyé sama daal, da nga may li ma njëkk a wax mooy est-ce que yaa ko liggéey? Est-ce que yaa ko liggéey? Moom mooy wax. May la Fall, man rus naa envoyé bagage jàmbur. Li ma la envoyé maa ko liggéey. Soo weddee li may wax, ñëwal fi ma nekk Medina, nga xool li may liggéey, nga xam ndax lii man maa ko liggéey wala déet. Ku man loolu nag, mu sa bopp bi li ci nekk daanaka nga bëgg koo génne, mënoo ko génne parce que amoo moyen. Man place bi ma nekk, parce que ay nit ñu bëri la, kenn ku nekk su weddee da ngay participer pour fay.
Pour fay.
Ndax loolu noonu dana may valeur Liggéey bi.
liggéey bi.
Su ma amoon sama place boobu tey, wala ma am entreprise boo xam ne damay créer ay boy, damay liggéeyal Sénégal, ñuy liggéey Sénégal bay liggéeyal waa bitim réew, parce que am naa ay clients burkinabé, nigérien, malien, togolais, ñëpp am naa ci ay clients. Mais ñoom valeur bi ñu jox ñun suñu dàll bi, Sénégal gi joxuñu ko. À cause des matériels chinois yi, à cause de dàllu chinois yi. Dàllu chinois yi amul valeur. Da ngay gis ku jënd dàllu chinois, balaa mat un mois mu yàqu. Man barki dem benn maire ñëw na sama atelier, ne ma sama dàll bi laa bëgg nga defal ma ko séance. Bi mu ko jëndee ba léegi ëpp naat. Daa ñëw mu séance ko, mu leer nañ, mu ne ma jërëjëf. Ndax dàllu chinois boo mën a sol at am na?
Déedéet, doy na waar.
Sëñ Muntaxa ak Poroxaan gii passé, dalli kawas yi mu sol maa ko liggéey.
Ndeysaan, macha Allah. Yow de jàpp naa ne murid yi buñ la sax a déggee léegi rek ñu ñëw daal lay jàppale bu baax a baax, te am nañ ci rafet njort bu baax a baax, ndax je pense que ne aada li nga xam ne Sénégal soxla na ko mooy lii, mooy ay ndaw yoo xamante ne wax dëgg Yàlla jàng nañu métier ba daal di koy am nag, ñu fexe leen a jàppale nag.
Barke Alxuraanu Karim.
Je pense que ne moo gën, ndax tey jii nii ñuy nag jëli ji mbëkk meeg yooyu noonu yëpp amul sens. Je pense que ne lii moom exemple la ci ki nga xam ne moo di président de la République wala sax ay bonne volonté ngir ñu ñëw daal di koy jàppale, ndax moom bëgg na kat daal di suqali réewam aada.
Absolument, je pense que ñii nii parfois sunu genre yi ak ñi nga xamante ni ñooy technocrate dañ leen di réeree, dañ leen di juger te nekkuñu seen place.
Sans pour autant les savoir.
Man ba ñu nekkee ci salle d'attente bi, waxtaan nañu lu bëree bëri et j'ai beaucoup compris quand même ci seen situation.
Dëgg la.
Lu ndaw si wayoon, gone yi ku leen juróon yërëm leen. Te effectivement jàng nañu seen métier, am na lu ñu mën a def ak seen loxo. Qualifié nañu. Gis naa lu mu produire. Mais loolu su fekkee dañ teg ki nga xamante ni dallu chinois yi muy wax. Yaa ngi wax sunu mbokk chinois yi, non, du ñu sunu ay mbokk. Sunu ay concurrent lañu. À chaque fois, c'est que sunu état yi, il faut sunu état yi nag, il faut ñu am responsabilité wu protéger seen ay citoyens. Parce que lii dafa ëpp. Mënuñu comprendre yow say au lieu que nga ñëw jéem a encourager sa jeunes yi nga xamante ni ñu ngi fi di produire, yow au contraire da nga leen di envahir. Te daalu chinois yi am na feebar yu bëri soo moytuwul moo koy joxe.
Ah, bien sûr.
Parce que non seulement am na ay produits yu ñu ciy def, mais est-ce que di méngoog naag ñun suñu doxalin ak suñu ak fii nu mu tàngee ak détails yooyu noonu. C'est-à-dire yooyu yëpp état bi daf ci war a di bàyyi xel, di bàyyi xel, parce que ñii aussi il faut ñu protéger leen, il faut ñu accompagner leen. En tout cas, on a tendance à vous juger à chaque fois ñu ni waru leen dem. Waru leen dem, ah, en aucun cas. Non, man dama gis ni c'est une position boo xam ni jéewuma la juger, mais dama gis ni dugg ci gaal gi dem du solution, c'est pas une solution, parce que loo xamante ni mu da ngay dem aveuglement nii rek, wóoru la ba xam da ngay egg. Te man li may wax gars yi, nee naa leen en fait le problème mooy yow bu fekkee da ngay jël mbëkk mi di dem, ki nga xamante ni nee nañu mooy capitaine bateau, mooy capitaine u gaal gi, mosoo gis capitaine bu dem ñëwaat di jëlaat yeneen client. Saa yu demee rek, soit day def ci géej gi wala mu dem Espagne, te su demee Espagne day lijjanti liggéeyam, toog fa liggéey. Kon donc amul kenn ku xam yoon bi ba nga xamante ne dañ naan kii capitaine la, mën na dem, mën na ñëw. Ñu koy def. Non, mosuma gis ku dem Espagne ñëw ni man capitaine laa, ñëwaat def ko business.
Xam nga lu tax? Yaa ngi dégg suñu mbokki lébu yi, parce que man sama rakk bu bokkal ndey ak baay lébu la, Mbuur la nekk. Dégg nga ñuy wax ne fu ñu teg seen gaal pour seen mbaal pour napp, ñu jaay, ñu ne leen am leen droit napp fi.
Napp foofu.
Moo xam naar yi jàpp leen, moo xam chinois yi. Après kooka noonu su demee ba liggéey bi muy liggéey dee.
Doxatul.
Doxatul, mais su demee du dëpp. Mais su fekkoon ne liggéey bi muy liggéey fi dox na, barke Mouhamed, da ngay gis ñu dawal gaal yóbbu ko, mais ñëpp si waat. Samay mbokk uude ñu ngi nekk fii nii di dem mais Siin, di dem ay Ay Italie, dem ay France, dem fu ne jënd matériel ñëw. Man Mouhamed lu tudd, soo dikkee di kenn ma wan la ko, mu yor place am di aw te day dugg Italie dugal ay conteneurs yi der wala ay Turquie wala yeneen réew yi dugal ko, ñëwaat toogaat pa place sam di liggéey.
Macha Allah.
Non, c'est extrêmement important. Et hier, je pense qu'on a abordé ce sujet. C'est-à-dire les causes.
Mouhamed la tudd.
Wax nañ ni effectivement am na loo xam te ni état bi da ko seetaan ci wàllum napp geeg yooyu.
Actuellement nii.
War na fexe nan lay contrôler bateau yi nga xamante ni ñoo ñëw fii di voilà, accord de pêche yeeg détails yooyu nu mu koy gérer.
Dëgg la. Dëgg la, ñu am accord de pêche d'abord.
Loolu responsabilité état la. Mais kii nga xamante ni mooy sa copain boobu nga wax, di dem Turquie di ñëw di def affaire, mais loolu jomb la.
Non.
Déedéet.
Non, non, non.
Non, kooku dafa am doomu aadama boo xam ne mooy li may wax nii.
Ah.
Kooku dafa am doomu aadama boo xam ne da koo gis muy liggéey comme man, mu mën a liggéey, mais kooku xëy na am na mbokkam boo xam ne ma mën na ko, mbokkam boobu moo ko jël ne ko demal nga wut lii ak léegi lii, ma vidé la xaalis bu bëri ci sa compte.
Mais du jom. Mais c'est clair.
Macha Allah.
Et puis li ma la wax nii rek day revenir ci accompagner. Jomb la boobu mooy loolu war na, loolu mu am war nga ko am.
Déedéet.
Su fekkee accompagner nañ la, bu fekkee am nga ñoo xamante ni soutenir nañ la.
Suñ ko
C'est-à-dire aussi, comme li nga wax léegi, vous n'avez pas besoin d'argent.
Waaye soxlawuñu xaalis.
C'est-à-dire soxlawu leen ay kii, ay conditions yi nga xamante ni suñu leen fa tegee, parce que aussi objet bu mu mënti doon, bu fekkee day jar 1 milliard, soo ko tegee endroit boo xamante ni kenn xamul nu muy nurool, kenn du ko jënd.
Condition. Kenn gisu ko, kenn, voilà, day doon problème.
C'est ça. Sa col bi, soxna Bintu, su ko kenn doon tag di ko saam nii, am ku koy jaay bi ko HLM ci boutique bu kii, mais ku dem ci boutique bu nga xamante ni c'est bien organisé, foofu lay jël. Moo tax ma ni man moom du ma encourager kenn honnêtement pour mu dem jël mbëkk mi, parce que suñuy frère ngeen.
Mbëkk mi, dëgg la, moo ci nekk néfaste.
Et puis dafa am conséquences yoo xam ne conséquence su dépeuplement bi nga xamante ni traite négrière, conséquences yooyu la doon am ci ñun.
Billahi, traite négrière, dëgg la, dëgg la.
Ñun soo moytuwul yooyu moo ñu nar a dem, parce que jeunesse bi yëpp suñu demee foofu dépeuplement la ñu am. Te su boobaa suñu réew li nga xamante ni moo di tool, nga xam 70% ñi ngi ci agriculture bi, ñi nga xamante ni également pétrole bii di waaj a génn ak détail yooyu nga xamante ni soxla nañu ay jeunes yoo xamante ni am nañu xam-xam, am nañu savoir faire bi pour mën a liggéey ci loolu, suqali Sénégal. Dañ leen a soxla. Waru war benn kenn warul encourager loolu.
Soo ñëwee Medina, ma gàddu la ci loxo, wan la ñoo xam ne barke alxuraanul karim li ñuy def ci dàll dafa yéeme.
Ah aha.
Mais xam nga fan lay mujje?
Ndeysaan.
Instant yi toll nii, soo dikkee ma compter la ay centaine de personnes yoo xam ne ñu ngi dem jaay fëgg jaay.
Ndeysaan. Oh,
Ndax
C'est
parce que liggéey bi ku leen
amuñu ku leen mën
non,
dimbali,
na dimbale.
wallaay, état bi rek.
xam nga aada moom dama koy mën comprendre parce que tamit métti na.
Parce que ñoom jaay ñu woon, jaayatuñ woon waa Sénégal. Ay Maliens la doon jaay, ay Guinéens. Léegi suñu tëjee frontière yooyu noonu, est-ce que ñoom dañ liggéeyati?
Day doon lu metti.
Absolument, non, c'est
Léegi ñuy def kenn ku ne bunt boo mën a jaar pour mën a am weccet boo yónnee sa kër, parce que biir nag mënta toog di xaar.
Ndeysaan. Rawatina bu fekkee yor nga famille.
Rawatina soo nekkee responsable, yor famille, teel a ñàkk waajur,
Ndeysaan.
kon yaay nekk bàyyi.
Yore soxna.
Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, al abu raa'in baytiha. Su bàyyi nekkul, yaay bàyyi.
Ci Yàlla.
Te ñun ay taaw lan war a nekk koo xam dañuy yaakaar.
Ndeysaan.
Mënoon nag di liggéey naan dama économie sama poche di xañ ña war a lekk. Man su ma yoree benn dërëm, suñu waa kër soxla ko, damay lebi sax beneen dërëm dolli ko ci pour mën leen jox ñuy lekk ba suur. Man damay toog jox suñu waa kër ñu lekk ba suur, man du ma lekk, man naan ndox tëdd, ndax loolu neex na ci xol.
Ndeysaan.
Kooko su màggatee fan la jëm? Warut am kër. Mais warut am. Man tey sama rakk yu bu bokkal nday baay, maa ngi jàngal métier, ma ber leen. Am na ci koo xam ne temps yi passé dafa demoon mook sama beneen dijaay, ñu dem Kédougou, mais di ambulant ji.
Ndeysaan.
Kooku su ma yoroon tey entreprise tey, mais du ma ko jël teg ko ci sama wet ak sama ndijaay yonoon ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Yàlla dana dogal nañ daa leen mën a jël, ma teg leen ci sama wet ñuy liggéey.
Ndeysaan, nga recruter ko, dëgg la, dëgg la. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, ki ma jàngal métier, mais dafa dem ba dafa am.